Amérique actuellement nii maa ngi ci koor. Wuyu woo sa famille yëpp, ñu dajee, ñu defal la ndëpp. Tu sais pourquoi? Kilifa diine yu bari seen gàcce ci Sénégal, sa loxo daf ci taq. Kilifa diine yu bari lu leen toroxal, Mimi, sa loxo daf ci taq. Bul fàtte yaa doon dugg Tiwaawan, Medina Baye, Touba, di nangu passeport diplomatique ci nguuru Macky Sall. Te njaaxum yu bari yu Macky Sall def, yow sa loxo mu nga ci, sa xalaatan ci. Yow xam nga ko bu baax. Donc yow xam naa jawaratul kamara yi ñu la doon dóor ak bax-baxaa yi dafa mujj def la ngay koo xam ne xalaat boo am pour njiitu réew rek dafay doon lu catastrophique, du baax. Dafay am, dafay am, dafay am ci nit, dafay am. Maanaam yow saa yoo toogee di digal nguur rek, lu bon rek ngay digle. Te man gëm naa ne Mimi doo ko bon. Man I love and respect you so much. Gëw ma ne nit ko bon nga, mais dama ragal ne yàqu-yàqu dafa am daal. Ma bëggoon daal nga seetaat sa bopp bu baax, nga seetaat sa bopp bu baax a baax, parce que potentiel bi nga amoon yow Mimi Touré, premier ministre du Sénégal, du caaxaan, ministre affaires étrangères, ministre de la justice, yow li nga fi yor yëpp, nga dem ba nekk géwélu Jomaay. Maanaam yow da nga mel ni ku jóge ko école primaire dem école ba ca tegu, dem ba bac, ba licence, master, PhD, nga wàccaat demaat elementary school, we call it nursery school in English, nga demaat gardien d'enfant, xaw ma nu mu tudd. Maanaam yow da nga recommencé waat, takkuwaat, nekkaat géwélu Jomaay. Non, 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 non. Mimi, bu fekkoon ne tout va bien, Jomaay moo war a waaxu ñëw sa kër, fekk la fa, jox la cër bi nga moom, ngeen ànd liggéey, ànd naw la boo xam ne kenn du la xeeb ci réew mi. Mais da nga mel ni ku delluwaat crèche en politique. Politiquement laay waxee nag. Yow da nga avancé dem ba nekk ministre u nangam, ministre u nangam, premier ministre du Sénégal, wàccaat demaat crèche politiquement. Maanaam yaay def dirty job bi, li anglais dirty job, sale boulot bi, yaa koy defal président de la République. Nga wax wax ju garaaw nag. Da nga tiim président, nga ne ko yaa yor armée, yaa yor nangam, yaa yor nangam. Xam nga lan nga junj? Ñaar: tëjal ku la neex, dàqal ku la neex, reyal ku la neex, dara du xew, ñu ngi fi ñun say yaay. Ah non, Mimi, munoo uuf kenn Sénégal. Bu méttee gendarmerie yi nga yaakaar, munoo uuf kenn. Donc li ngay digal Jomaay sax dafay rey démocratie. Ak yow li nga représenté Nations Unies, kàddu gi nga am, yow sa kàddu goog nga wax, ñemewoo koo wax ci anglais wala français, olof rek nga ko mën a wax. Parce que amul benn réewum démocratie buy demee ci président yaay buum, yaay buum mi. Loolu nguur la woon. Léegi nguur amatul, élection moo am, démocratie, dañ lay fal di la folli. Sa wax jooju rek yow dafa la rey ci sa daraja. Dafa am wax yoo xam ne mën na génn ci ku ne, am ci ñu mënta génn. Wax jooju warul génn ci yow Mimi Touré. Maanaam kàddu gi nga wax président, bu la RFI faloon, jëloon interview, wallahi doo ko wax. Mais yow loolu mooy sa logique, parce que da nga dem ba argumenté politiquement mënatoo ko. Fàtte yaa fi taxawoon doon xas Ousmane Sonko ci Sweet Beauté, yaa mujj di ko xalamal ba mu nangu safal ba nga topp ci ñoom, parce que politique ak diine dafa dox Sénégal. Cissé laa sant, Malick Cissé suma bàyyi, nga toog ubbi sa dara, nit ñi di joxe. Ak politique, ku dem rek nga ñëw langaamu, mën a am ay marché, am sa def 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 def. Mais Mimi, soo delluwutoon ginnaaw politiquement, position boobu nga taxaw doo fa taxaw, ndax sa nawle yi ci politique ñëwuñ woon taxaw foofu, dañoo demoon liggéey.
Président Diomaye, dama bëgg nga baal ma, déglu ma bu baax. Billahi wallahi tallahi, fekk yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko, kenn du mën ci yow dara. Te Ousmane la Yàlla natoo, ku koy bañ danga koy bañ a bañ, ku koy bëgg danga koy bëgg a bëgg. Moom bëgg ko dafa métti, bañ ko métti. Waaye gis nga ñoom pour ñu jël li nekk Libi, dañoo ñëw wan Libyen ne kii dictateur la, neen ko rey. Libyen yi ne rey leen, biñ ko reyee ba tey Libi du réew. Ñoom pour ñu def lañ war a def, Patrice Lumumba den koo rey, ne waa Zaïre baaxul, xaaj Congo def ko Brazzaville ak Democratic Republic. Ba tey Democratic Republic amul démocrate. Ñoom pour ñu réussir dañoo jël Compaoré dooleel ko ci kaw Sankara ne kii baaxul. Ba tey Burkina Faso Traoré moo ciy góorgóorlu, waaye mësta nekk réew. Jomaay, Sénégal bii kenn mënulu la dara fekk Pastef ak Sonko sa ginnaaw. Képp ku lay wan mbëggeel bëggu la, ku lay jàppale jàppale la. Objectif bi ñaar la: numéro 1 tàqale la ak Sonko, numéro 2 mën laa rey ak sa sikkim nga mel ni balekati juma. Parce que nit ku baax nga, balekati juma lu yiw la, yàlla na sa jàmm yàgg, lu baax rek laa ci jublu. Munuñ laa rey fekk yaa ngi ànd ak Pastef ak Sonko, munul nekk. Mais lu mënti am, objectif bi mooy tàqale la, génne la ci sa biir famille muy Pastef, tàqale la ak sa baay muy Ousmane Sonko, nga wéet yow kenn. Boo wéetee nag yow sa yeelu sew yi ku neex a duma ngay doon, dañ lay jas. Xam nga lu Gàmbi naan jas, dañ laa caapa jas nga rot. Dégg nga ton Gàmbi, maanaam dañ lay weq nga wadd, après ñoom ñu dem. Ndax yow kenn doo souci, doo problème. Maanaam Diomaye, yow doo souci, doo problème, parce que benn xamoo république, sa poste xamoo doole bi, amoo relation internationale, amoo xaalis, xamagoo lu xew, suuragoo. Buñ la tàqalee jëmm ji, tàqale la ak booy yi ma gis ci TikTok bii ak réseaux sociaux yi, wallahi di nga wéet. Amoon na jamono défendre Macky Sall moo doon li gën a métti ci réew mi, te boobu fekkoon na mu màndi nguur. Ba dang daan duggoo lekk xaalis pour défendre Macky Sall, dem wor ko. Xam naa ci ay mbër, xam ci ay musicien, xam ci ay politicien, xam ci lu ne. Ba plateau yi dang daan am Pastef, am APR, di wër APR, doo gis APR. Bokkoon naa ci ñi gënoon a dëgër fit, daan wax lu ma saf te su ma yoon nekku ci man. Xamoon naa ne défendre Macky Sall dafa jafe woon autant, te moo la ëppoon doole, ëppoon la bayre, ëpp la caaj, gën laa xam àddina, gën laa xam république, ëpp la éducation, ëpp la niveau. Maanaam lépp lu ñuy wut ci président ba ci yaram, Macky Sall la ko ëppale. Ay jabar rek nga ko ëpp ak doom, te xëj na da nga kii, waaw, xëj na àndalaa bi da nga ciy jël te xaw ma daal. En tout cas yow doom rek nga ëpp Macky Sall ak jabar. Lu dul loolu ci àddina Macky la ko ëppale. Te pourtant Macky Sall booy yi den ko sëfal. Bassirou Diomaye Faye, def nga ñaari njuumte yu garaaw yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Xam nga nit ñaa ngi ree. Bassirou nee na 93 la xaraf. Saaga bu bon la saaga Ousmane Sonko. Saaga bu bon la ko saaga. Xam ngeen xaraf ak lël du benn. Maanaam dama bëgg ngeen di déglu Bassirou Diomaye Faye fi mu jëm ak Sonko. Duma waat ci caaxaan de. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu juboowul, Bassirou Diomaye Faye itteem mooy Ousmane Sonko dee. Waxuma politiquement de, mais ci lépp. Te teg na benn jéego. Ban jéego la teg? Dafa taxaw publiquement saaga Ousmane Sonko ba pare tuumaal ko góor jigéen. Ci naka ak fan? Wax dafay leer.
Dafa taxaw ci mbootaay boobu noonu ñu doon def, mooy ñeenti nit ñoo daje woon. Xam naa mooy Jomaay président fi mu meg Abdourahmane Diouf doon xataraayoo. Mu ne moom dem na lël. Bul fàtte ne Jomaay séeréer la, Sonko joolaa la, soose. Mu ne moom dem na lël, mu wax fan, joxe année bi. Xam nga lan la bëgg a wax? Mooy ne yow xaraf nga, mais demoo lëlu soose parce que defoo bois sacré. Bois sacré la ñuy def. Ousmane Sonko Thiès la juddoo, mu pare jàngi. Bi muy nekk xale ibaadu la woon. Doomam yi mag yi demuñ bois sacré, yu ndaw ñee dem. Jomaay xam na histoire Sonko A ba Z. Moo tax mu ne ko man dama def lël, yow defoo bois sacré. Saaga la li maanaam wax ji. Yéen da ngeen foog ne président de la République dina ñëw indi wax sans raison, te wax ji den koo bind, daf ko doon liir. Kan ak kan ko bind? Te bu leen fàtte ne Abdourahmane Diouf dafa war njëkk a ñëw ne gardel de valeur, garde de valeur xaw ma en français, yaay garde valeur yi. Déglu leen wax ji bu baax. Li Jomaay war a wax, li do Jomaay war a wax, Abdourahmane Diouf daf ko njëkk a wax ne réew mi bari na gardien, gardien nangam, gardien nangam, gardien nangam. Wax jooju la président dëggal ne moom mooy garde valeur yi, moom dem na lël. Ndut leen koy wax ci séeréer di wan Sonko na ko defoo bois sacré. La fait que nag ma def lël, fa leen ma jàngalee ngor, du ma wor, du ma fen, du ma nangam. Mu ngi daan Sonko ne yow xaraf nga, mais demoo lël. Man nag dama xaraf def lël. Génération bii laa àndal, fii laa ko defee, nii laa ko defee. Mu ngi puus Sonko ndut, ndut leen koy wax ci séeréer. Mu ngi puus Sonko ne ci àddina munoo am preuve ne dem nga bois sacré. Mais waxtaan bu xóot bu sew bi, Jomaay bu demee ba mën koo wax ci pénc, su Jomaay demee ba wax ko ci pénc, jëmale ko ci gaaruwaale Sonko, non, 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 fañ jëm ñax du fa sax. Parce que koo doon àndal, tuddee ko doom, muy sa kilifa, nga dem ba mën a taxaw ci askan wi naan man def naa lël, dem naa ndut. Waxul, mais xam na ne bois sacré la joolaa di def Casamance. Mu naan Sonko defoo bois sacré, mais man dama dem lël. Président du toog naan xaraf naa, loolu du caaxaan. Mais pour mu saaga Sonko, faaw mu saaga boppam. Dafa saaga Ousmane Sonko saaga bu bon. Moom Jomaay mii dafa saaga Sonko mii keroog bi muy wax affaire lël bi. Maa ngi gis patriote naan 93 laa xaraf. Saaga la, te saaga bi dina ko gën a leeralaat ca kanam. Ci biir waxi Jomaay, dem leen ngeen dégluwaat ko. Mu ne ko man góor Yàlla tigi la. Bu leen fàtte coowi góor jigéen bi den cee boole Njaga Sekk, xariti Sonko la. Mu ne ko man góor Yàlla la, ça veut dire que du ma fréquenter ay góor jigéen. Beneen saaga la ci biir wax ji, dama bëgg ngeen di ko déglu. Donc première sortie Jomaay, ñaari kàddu yi la sànni Ousmane Sonko. Maanaam yemut ci wor, mais dafa jàll ba saaga kilifa ci kanamu askan wi, te nit ñi bàyyi wuñu ci xel. Léegi nag Joma Sonko nan la tontoo? Xam ngeen ne keroog ba tey Sonko deful discours bu am solo. Dafa dem ci tool yi, def photo mu wone wan ko na ko toppal ñu ñàkk fayda yi ñu lay yàqal, man maa ngi liggéey li ñu sénégalais faloon ci laa ne. Muy tontu bu am doole. Sonko waxul, mais dama bëgg yéen ñi nga xam ne seen xel xalaatutoon ban intérêt la président de la République am di taxaw di wax ne moom xaraf na, dem na lël. Ku ko ko laaj lu fa indi wax ji, ban njëriñ la am? Moom xaraf na, dem na lël, pour lan? Kenn ku ci nekk xam na ne ku juddu Sénégal xarafal neen la. En tant que njiiti réew mu toog naan man xaraf naa, dem naa lël, lan la wax ji undu? Te bul fàtte balaa muy wax loolu dafa ñëw teg ay wax, wan ko na ko góor nga mais amoo valeur, parce que xuloo ñaara koy def, duma xuloo ak yow. Benn nit koy wax loolu xumtu la tudd. Lépp wax na ko ba pare door a wax ne moom bi mu xarafee, bi mu ne xaraf na pare la door a wax lii yëpp, parce que lël ci leen lay defee nangam, jàngal na nangam, jàngal la nangam, lu ne leen lay jàngal ci lël.
Bois sacré bi même chose. Man daanaka waa Casamance la ndax miin naa fa. Mais kàddu yii saaga neen Sonko saaga bu ne ci politique, kenn mësu ko koo saaga. Jomaay moo ko njëkk a saaga Sonko. Xam nga lu tax? Nit boo ko jegee rek xam li ko naqari. Nit boo ko jegee xam li ko métti. Nit boo ko jegee xam askanam, xam xeetam, xam nu ñuy xalaatee. Bu leen fàtte Bakary Sagna, international français, Manchester City ak Arsenal, bam nekkee ci ay xat-xat den ko ne demal Casamance def bois sacré, mu ñëw def bois sacré. Lii yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel? Parce que originaire Casamance la. Bi mu amee jafe-jafe den koo indiwaat mu def bois sacré. Bakary Sagna football kat la, Manchester City ak Arsenal la nekkoon ak France. Lii may wax yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel? Jamono bi Sonko nekkee woon ci ay jafe-jafe nag, dafa am ñenn ci waa Casamance ñu doon proposer loolu, Jomaay xam ci dara, mu génnee saaga bi ci biti saaga ko Sonko. Maanaam li may wax man dama ko xam, ku xam li muy wax moo toog nii. Juddoowuma Casamance, yaroowuma fa, màggewuma fa, mais dama koo miin, xam nu ñuy xalaatee, xam aada beeg cosaan bi, dugg ci sëriñ si, jàng ba xam, génn ñibbi. Da ngeen fa ne Jomaay mënta wax ak ka mën a wax ta pànk. Lim bëgg a wax la wax Sonko, li mu wax moo ko gën a xam bu baax a baax a baax. Même Krépin Diatta bu yàggul dégg naa def na ko, mais wóoruma. Mais Bakary Sagna France la juddoo, di international français, nekk Arsenal, Manchester City, daf ko def. Mu ngi mel ni lébu yi da ngay dem ba mu dëgër ñu ne la kaa ñu ndëppal la. Donc dafay am ñu tuural la. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye fi la ñii di yóbbu du bu baax bi de. Gis nga boo demee ba tuddee nit doom, tuddee yaayam doom, am na lu warul. Yow boo demoon bay xeex Sonko mën nga koo xeex te xasteeg saaga du ci bokk, amu fa cër. Loolu lu ñaaw la. Li gën ci yow Bassirou Diomaye Faye mooy juboo ak Sonko, même bu ngeen di tàqale ko mu doon jeu, mais bu mu doon réalité ci biir xol yi. Sans Sonko doo jot nguur. Te Sonko mooy niw boo xam ne ku ko rey doo ko jullee, ku ko jullee doo ko sul. Mooy yàpp boo xam ne ku ko rey doo ko mariner, ku ko mariner doo ko lekk. Dafay am ci ay nit. Te mboolem expert boo xalaat ci réew mi nag ak ku mu mën a dono xam politique gu Sénégal, lire lecteur politique Sénégal, dafa jàppoon ne Sonko dee na politiquement, te mbooleem raison yu raisonnable mu ngi ci pour gëm ne Sonko dee na politiquement. Ñu continuer bam yàgg ñu confirmer deeyam ca bañ ko jàppee yóbbu te réew mi tàkkul. Dissoudre Pastef te réew mi tàkkul, mais ci la xale yi changer stratégie, nekkatuñ fi katt sa ñapp sa di taal. Kenn ku ci nekk dafa raa dem bindu ju toog noppi. Lenn rek lañuy xaar, benn muy Sonko wala kum leen joxañ kooku falu génnee Sonko, dëkk bi avancé. Maanaam li gën a garaaw ci Sonko mooy ñi ko bëgg dañoo am patience su xeex, parce que kenn ci ñoom xeexul ngir boppam. Wallahi lazim, kenn xeexul pour sa cin tooy, dañu xeex pour benn gëm-gëm bu ñu am. Moo waral ñu uti seen carte toog noppi. Man gis naa ñu daggee billet Amérique dem pour woote ji, maanaam dagg billet juste pour woote élection. Waxuma dama ko dégg de, maa ko gis laa wax. Ma gis Gambien yu uti ji kayiti sénégalais pour seen benn vote compté. Ma gis ku nekk France fayal nit pour mu dem vote ji ba Sénégal. Ah, Maanaam lii moom dama ko xam, maanaam li ma wax rek, li ma xam lay wax man. Man jotante nag benn kilifa bu mag ci fajar gi, mu ne ma lii ma gis, ma ne ko, mu ne ma du baax. Sénégalais yi woote ji wuñ, dañoo sanctionné ji. Lan la xale yi doon wax? Xëdd, woote, ndogu, jubilé. Lii weesu yàggul di. Lii yàggul di, xëdd, woote, ndogu, jubilé. Da ngeen ko fàtte wala? Gis nga, awma récépissé lii, récépissé lële. Amadou Ba récépissé APR la demee, moo ëpp doole mboolem récépissé Sénégal. Mbir mi du récépissé, du ay coalition. Kan moo la proposé réew mi? Ku porté sa candidature, ku la jàppale, ku la joxoñ, foofu la mbir mi ne. Jomaay, wallahi li nga wax dëgg la. Demee woo récépissé Pastef, dëgg la. Boobu Pastef amul, dëgg la. Mais Pastef dafa amul woon ci kayit, mais Pastef yaa ngi woon ci xol yi ak carte yi, te looloo la fal. Kayit falu la di. Kayit daf la fal. Dama laa déglu Jomaay, maanaam sa waxtaan depuis keroog ba tey, chaque jour dama koy déglu ñaari yoon pour xam lan nga wax. Pastef amul woon, dëgg la. Demee woo récépissé Pastef, dëgg la. Yaa nekkoon kaso di woote nangam, dëgg la. Am na suma xarit yoo doon woo ci nguur gi la ñu nekkoon. Dama fi dul toog naan woo nga diw ak diw, duma ko nangu parce que dama bëgg a nekk ci réew mi man. Waaye yow xam nga ñi ngi doon woote, tudd nga yenn tournée, woo nga leen, tudd nga leen. Waa Jomaay nag, wallahi boo bokkutoon Pastef, xalaatal Jomaay, toogal nga laaj sa bopp benn question. Bi nga taxawee boo faluwutoon, boo wootee, ndax Abdourahmane Diouf ak Mimi dineen la wuyu ji? Munoo gañe njaga ñaaw di xarit, wala da nga fàtte loolu? Ku munta gañe njaga ñaaw, nan lay gañee njaga mu rafet? Sénégalais njaga mu rafet, sa dëkkee njaga bu ñaaw. Yow munoo gañe njaga bu ñaaw di yóotu ji njaga bu rafet. Góor gu rafet gi moo tax nga gañe njaga mu rafet di ba nekk président njaga mu rafet. Yow njaga ñaaw munoo ko gañe. Laajal sa bopp yow président Diomaye Faye. Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg lool, man dama la bëgg. Laajal sa bopp yow boo faluwutoon, ndax boo wootee Mimi dina la wuyu? Bul fàtte ne kenn nawloowu la. Kan ngeen tànn? Kan ngeen tànn? Wa yamkuru yamkuru kuruna kuruna kurun wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina. Munoo ko wax ayab alquran, munoo. Patriote yi nag doon ay baadoola naan yee, parce que aaya bi xam ne buñ noppee may la silence doo dem. Ñu yuuxu pour nit ñi buñ dégg aaya bi, mais capté naa ko bu yàgg man. Yem kurum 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 kurum, mel ni janax buy, maa ngi tuub sax ci janax bi moom, mel ni ku kër kër kër. Wa yamkuru wa yamkuruuna Allah wallahu xayrul makirin. Waxal ma dégg. Nga kuru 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 ba sonn, yow munoo wax aayab alquran bu baax. Téye sa bale bi, yow baleel, yow den la sant baleel, nga dem bale sa bopp. Fu mu nekk effacé nga sa bopp ci mboolem xoli sénégalais yi. Wallahi Jomaay, liñ la gëmal du mbir mi de. Xam nga lan leen la gëmal? Réew mi dañoo bañ Sonko, tàqalikool ak moom, dineen la fal nga amaat deuxième mandat. Ah non, du demee noonu de. Gis nga, man xam naa baatin tuuti tuuti laa ko xam. Yàlla bu aaree nit, fu ñu lay sóoraale pour yàqee la fa, duñ la fa compter. Fépp fu ñuy lalee plan pour yàq fa Sonko, Yàlla da koy fal mel ni du fa dara, ñu ciipatu dem fekk fa la ko Yàlla programmé. Abdoulaye Wade dafa oowoon ay sëriñ, mu joxe Ousmane Tanor Dieng, Idrissa Seck, Moustapha Niass ak keneen. Am ku ko ne boole ca Macky Sall, mu ne kii moom bëggul dara, bañu dara. Mu xeeb Macky Sall moom Abdoulaye Wade. Ñam jàmboon ñeñ liggéeyoon pour buñ doon président, kenn ci ñoom doonu ko, kam fàtte woon moo ko doon. Firaaw na ñaata nit la rey? Yonent Yàlla Moussa ci biir këram la yaroo.
Képp kuy génie politique ci réew mi nag, ku sa xel xalaata, bu ñuy compter dañuy sous-estimer, sous-estimer la en français, dañuy underestimate the influence Ousmane Sonko have in the hearts of Senegalese. Dañuy sous-estimer estime bi Sénégalais am ci Sonko, dañ koy sous-estimer. Sonko xeewi na, Sonko amatul doole. Oh yee, dafa xeewi. Sonko dafa xeewi. Ok, kaay ma wax la dara, Diomaye. Pousse neen la ba nga avancé, mais sa réaction yëpp dafa arrangé Sonko. Fi mu nekk nii, wax ji bariwul de. Xam nga lu xale yi def, ma yëgal la ko, man nante bi nga xam ne may wax ak ñëpp ci dëkk bi. Dañoo jëlaat seen carte di xaar 2029, xaw ma 2027. Maanaam ñoom nekkuñ fi di xeex ak yow ci mbedd mi de, nga di leen rey ak ay 83 morts. Non, ñoom pareetu ñoo dee. Mais dañuy dem liggéey di la romb nii, ngay def lu leen neex, ñu wàcc toog di seetaan. Ku débat ñu seetaan, ah live bu am ñu dem tapoter toog. Seen xaalis ñoo ko moom. Bu Sonko laajee dañuy cotiser, bu woote jotee seen kër ñëppay dem woote ji. Maanaam booy nekkuñ fi di saaga wante kii kii, ah ah, defuñ loolu de. Ak yéeg ci live yi nii di xuloo nii, non, ñoom dañoo changé. Wallahi li ma lay wax gëm ko. Yaay président, waaye man maa nekk ci TikTok beeg réseau yi. Yow da ngay toog sa taabul ñu indil la, man damay dund di fekkee di wax ak nit ñi. Lii ma lay wax, bu ko jël kàddu yu woyof. Sonko musul xewi. Maa ngi gën ci suma mbëggeel ci ki ma gën a bëgg, Chérif radiyallahu anhu, ne yow tey boo taxawoon élection ak Ousmane Sonko ak sa nguur ak sa lépp ak sa coalition, wallahi bu la gañewul 80%, Sonko gañewul, dafa am chance. Maanaam 80% bu la ko Sonko tiimul ci électoral sénégalais lekk la plus de 80%, gañewut la. Kon dafa am chance rek. Même bu la gañee 60% du gañe pour man. Jomaay, yow yaay perdant bi. Bul nangu loolu. Te gis nga Ousmane Sonko dafay bokk élection de. Ndeysaan, nax neen la nag ba foog ne am nga ay député. Non, amoo benn député, parce que ku am ngor du ko jaay. Te Sonko ba mu xamee ne ngay war marché ak lépp la setal boppam, maanaam amul benn rapport bu mën a épingler Sonko, parce que moo daan bàkkoo ne du ma sàcc, te wan na la ko Jomaay ba nga xam ko. Ñaata yoon ngeen def audit biir primature, Sonko di ko xam di noppi, musul koo wax réew mi? Ñaata yoon? Xam ngeen ne bi Sonko toogee ba léegi plus de huit audit def neen ko primature. Yéen Sénégalais yi lay wax, man mi nekk Amérique maa leen di informer ne ñaata audit la ñu def biir primature. Xam nga pour lan? Jàpp Sonko pour am luñ ko taqal. Mais Jomaay, xam nga yow, xam nga fan leen la war a waxee sax ne mbir mi doxul. Ñaata journaliste, ñaata waxkat nga commencé mosal xaalis ñu mos te mënuñoo wax, amuñ lu ñuy wax di. Dañuy invité kenn rek mu ñëw naan Sonko, Sonko, Sonko. Yéen xam ngeen ne mos diw ak diw ak diw dañoo am benn relevant ci réew mi ba ñu leen di déglu. Mais ñi gàddu xaalis lekk, maanaam Jomaay, déglu mu baax, ñi lekk ci yow mënuñoo wax, dañuy indi ñu ñàkk fayda ñu teg leen ci télé bi ñuy wax, après ñu leen di tëj un mois, 3 mois. Mais ñi nekk ci ginnaaw ñooñu, ñi nekk ci ginnaaw ñooñu mënuñoo wax, parce que xam ne nag amuñ ko ñuy waxal ci réew mi. Ku fi nekk rek bëgg la Jomaay, Yàlla mayegut la ko. Maanaam koo xam ne kii Jomaay la bëgg, déedéet, ñett moo fi am: ku respecté président parce que ci noonu leen ko yaree, muy benn; ku mere Sonko ñëw rallier ci yow, ak koo xam ne dafa bañ Sonko, bëgg a rey Sonko, mu xam ne yow mii doomam di président am nga doole, ñu bëgg la tàqaleeg moom pour mën laa rey. Ñett yi rek nga am. Mais boo doonu toon président Jomaay, koo fi woo du la wuyu nag. Nit da ngay peser sa bopp jamono bi dara doonutee dara. Jamono bi dara doonutee dara ci ngay peser sa bopp. Mais su dara dee dara rek du baax. Yéen Pastef, da ngeen may baal nag ma wax ak yéen Pastef.
Gis ngeen man Pastef lu baax, kon su may abonné du Pastef. Musuma lekk dërëmu Pastef te bëgguma ko. Ma bëgg ngeen xam ne ki njëkk a saaga suma baay ci àddina, tuumaal ko pédophilie, Ousmane Tounkara la bu Amérique. Bi muy nekk Pastef la ma ko def ngir Pastef. Keroog bi may jógee prison di dem pour may waa prison yi xaalis, ci leen ma bëggoon a rey ci suma oto. Ma daw, vidéo yaa ngi fa, ñu toj sumay vitrine. Gendarmerie nationale ñoo ma dimbali. Biñ ma bëggee tëj prison, dama taxaw ne jéggaluma, ñu tëj ma. Mais bi ma liiree jeu bi, xam ne Pastef mën na ñëw, damaa daw. Man nguuru Pastef laa daw, mais dawuma prison. Ñëw naa Amérique di dugal suma green card, may lijjanti carte d'identité, ñu bloqué ko. Nguuru Pastef ñoo ma bloqué man. Loolu yëpp maa ngi koy dund. Kon nekkuma fi di ñëw naa noo damay bokki Pastef, déedéet. Suma ngor mayut ma ko, du musa am ci àddina. Wallahi lazim, feek maa ngi bëgg Cheikhu Tidiane, du ma dem Pastef. Mais dafa fekk ne nit soo bokkee ci réew, nga bëgg réew mi, luy gaañ lu ne da ngay taxaw wax ko. Sonko ak Jomaay bu ñu tàqalikoo baaxut ci réew mi, te lu bon ci président bon ci réew mi, te suma intérêt mooy Sénégal. Man fii laay waxee. Mais bu ma kenn da nga bokk Pastef. Amadou Ba laa bëggoon démb, moom laa bëgg tey. Bu muy neex daf ma doon jox wërsëgam may lekk. Macky Sall, su ma amee kër moo tax. Su ma ñëwee Amérique di dund ci jàmm, Macky Sall laa tax. Duma ko mus a bàyyi ci àddina. Mais nag képp kuy sénégalais, situation Jomaay ak Sonko nga kontaan ci, bëggoo réew mi. Képp kuy nit ku baax, bëggoo réew mi. Man duma ko cuubu. Dama bëgg position bi di leer. Li ma def Pastef, man fàttewu ma ko. Li ma Pastef def fàtte, man du ma fàtte. Man su ñaawee rek neen continuer noonu, su rafetee rek neen ko continuer. Dama bëgg mu leer ne Cheikh Ahmed Cissé rallié wut Pastef. Amul nenn nu ma mel Pastef fa ma ko def. Loolu amul ci àddina. Du suma xam-xam, du suma wërsëg, du sumay abonné, du ñu may seetaan. Pastef defuma leen saaga ndey katt sa ñàpp sa ma di leen ko delloo. Waaye nag suma làmmiñ bii maa ko moom. Lu ñaaw du ci jógee jëm ci Sonko li des ci suma dund. Loolu moom sañ naa ko, c'est mon droit absolu. Mais politiquement ànduma ak moom. Xam nga nag lan mooy njëriñu tarixe yi ñu ne ak jaamu Yàlla? Mooy bu la leeree na àndoog Sonko, d'accord, àndoog Sonko, mais seetal la nga xam ne Sonko mu ngi koy def ci lu baax, nga wax ko. Seetal li nga xam ne ñu ngi ko koy tooñ, nga ne lii kat tooñ la. Loolu mooy démocratie bi ñuy woote. Mais pas Sonko àndoog moom, lu ko waaye wax lu bon dëgg la, lu waay wax lu baax ci moom dëgg la. Du demee noonu, du demee noonu. Man su ma amoon ndogal ci suma loxo, Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko ñëppay wàcc abal ma. Kan lay fal? Lat Diop premier ministre wala ministre des finances, Amadou Ba président de la République. Pare naa ci ñi ñooy suma yéene. Li moo nekk suma xol bi. Mais lii ma gis ngeen di togg, billahi wallahi tallahi, mu ngi mel ni iranien buy faral Israël ak Amérique, du ko jig. Lii ma gis ngeen di togg ci diggante ñaar ñii jigut réew mi. La preuve, président wóoluwul premier ministre, premier ministre mu ngi moytu président. Fu réew mi jëm? Fan la réew mi jëm? Léegi nag nga bëgg diggante boobu gën a yàqu ba pare, yow nga taxaw ne da nga bëgg Sénégal, c'est pas vrai. Am na benn jigéen, soxna Ummi Jàllo la tudd, mu ngi dëkk fii ci Amérique. Yàlla dogal na man ma doon organiser gàmm ci dëkk ba mu ne. Nit ñu bari ci dëkk ba di wax lu ñaaw ak lu bon ci man, ba moom jàppale bi ma jàppale sa dégg na ci kàddu yu bari, muy jigéen bu baax. Kon xam nga relation personnelle awma ci, vie privée am dugguma ci, su ma yoon nekkut ci. Li ma xam mooy jigéen ju baax la, bëgg naa ko, maa moom suma xol, c'est tout. Moom Ummi Jàllo boobu nag Mu ngi porter candidature, mu ngi porter xeex boo xam ne moom nee na Macky Sall warul nekk candidat uni. Am na ci droit, dañ ko koy respectel, mais moom na respecté suñ droit ne su taxawee di xeex Macky Sall, ñun dañuy taxaw contre loolu parce que Macky la ñu bëgg. Moom Oumy Diallo boobu mu ngi xàcc waa Pastef ci xeex bi. Ma bëgg yéen waa Pastef ngeen déglu ma ne xeexi Oumy Diallo du xeexu Pastef, ndax moom Oumy Diallo dafa toog publiquement mu démissionné Pastef. Kon su amee xeex ne dafa bañ Macky Sall nekk candidat, bu mu utiliser Pastef, bu ko waa Pastef nangu, bañ leen. Te ma wax leen dara, yéen waa Pastef, Sénégal yépp bu ñu dajale woon ak Bassirou Diomaye Faye bañ candidature Macky Sall ci UNI, soppiwul dara. Maanaam nitu intérêt nag mooy koo xam ne leer na ko ne bu ci waxee lu ñaaw it terewul mu baax, mu wax ca lu rafet wala mu màndu ci. Xeexu Pastef actuellement du candidature Macky Sall. Dafay tax nit ñi gën leen jéppi, gën leen bañ, te jëriñu leen dara. Te fi mu nekk Pastef itteem mooy ñi nga xam ne bëgguñ wor, gis ne ñu ngi waaj a wor Pastef, ñu delluwaat ginnaaw récupérer ñooñu, parce que xeex bi Sénégal la, du Nations Unies. Macky Sall mu nekk Nations Unies ak mu fa nekk, lu muy yokk Sonko? Te kañ la patriote daan xeex lu amul njëriñ? Kañ la patriote di xeex lu amul benn njëriñ? 19 millions Sénégal laa wax ak seen président. Maanaam Nations Unies ña fa am solo mooy Donald Trump, Macron, président Angleterre, Vladimir Poutine ak président Chine. Ñi buñ na waaw waaw la, buñ na déedéet déedéet la. Yéen ay olof ngeen di làkk, nit ñi dégguñ leen, xamuñ lu ngeen di wax lan la. Ngeen nekk ci TikTok yi ne da ngeen di xeex, xoolal bëgg visibilité rek ak soof. Yéen a ngi da ngeen di sonnal seen bopp. Candidature Macky Sall, Ousmane Sonko ak Diomaye yëpp buñ ko bañoon du ci dara. Diomaye dafa bañ di. Burundi ñoo porté candidature, Diomaye dafa bañ. Diomaye bañ na te dem na. Léegi yow mi nekk fii kenn xamula nga ne da ngay bañ. Dafay yàq deru image su Pastef ci politique. Te lii ma leen di wax nag, kum neex gëmal, kum neex bul gëm, waaye du jëriñ Pastef dara. Pastef avancement am nekkul foofu jamono bii. Pastef dafa xeex ba jot nguur, fal benn doomam, mu am ñu bëgg a foqati loolu ba pare di saaga Ousmane Sonko. Xeex bi du ci biti. Lii ma leen di wax, ay borom xel ngeen. Lan mooy yoonu Pastef ci candidat Nations Unies? Et après waa léegi ma laaj leen, bu fekkee Macky Sall demul, candidature am taxawul, dafay dimbale Pastef? Billahi wallahi tallahi, ñi Pastef ñor, Macky Sall ñoru leen sax bañ fiy nekk naan ko candidature dina dem ak du dem. Lijjanti da ngeen dégg Ousmane Sonko wax ci. Kon ñi nga xam ne dañuy mbubboo Pastef pour xeex loolu laa ne yéen waa Pastef bañ leen ko, te ma tegal leen ci ne bu ngeen ko nangoo ni mënu leen ci dara. Maanaam wax ji moom dama neexlewul, nekkuma fi di sekka, c'est-à-dire que dama ne bañ leen ko, du seen arrangement. Ma teg ci ne bu ngeen ko nangoo ba xeex ko yéen mënu leen ci dara. Man wax ji laa wax, maanaam du ma tappale ci wax di war a wax gauche di wiiri droite, nit ñi di comprendre. Lii laa bëgg a wax, dama ne du arrangement wu Pastef, te bu ko Pastef porté it mënuñ ci dara. Xaaral ma fàttali leen soxna Oumy Diallo mu baax mi, my beautiful sister personally but politically, moom mi taxaw fii di sonnal nit ñi ak dem ak a ñëw Macky Macky Macky. Oumy Diallo boobu, déglu leen ko.
Mënut yombee noonu daal.
D'accord, mais soxna mu li jaaxal nit ñi mooy nga def liggéey boobu yëpp, Pastef falu, quelques mois après, di ma wax ñaata mois après parce que yàggul, quelques mois après yow nga ne da nga démissionné Pastef. Lan moo xew?
Waaw, boobu ak léegi def na, je crois ñoo ngi dugg si ci huitième mois, def na 7 mois.
7 mois de pouvoir nga démissionné.
Xam nga sànq Nee na waaw, c'était au début de février. Voilà, mais man yàgg naa xalaat génn Pastef bien avant loolu.
Yàggoon naa ko xalaat. Ñi ma xam jege ma dëgg xam nañ ne décision boobu yàgg nañu ma koy waxtaan ak ñoom ñu ma siy génnee, parce que dama gis ne mission la ñu amoon, Mohamed. Mission bi moo nekkoon pour ñu fal le parti Pastef au pouvoir. Loolu moo nekkoon mission bi. Du moment où que ne atteindre nañu mission boobu, man li ma gis mooy, wax fa dëgg Yàlla, ma toog réévaluer waat sama nekkin ci biir parti bi. Bi ma toogee xalaat nag, xool situation bi, damaa gis ne li gën ci man te gën ci sama famille mooy pour me quitter le parti Pastef. Alors, pour des raisons personnelles mais valables et sérieuses, ci laa décidé quitter le parti Pastef et malheureusement du ay décision yoo xam ne mën naa ko dévoiler en public.
Oumy Diallo démissionné na Pastef. Oumy Diallo am xeexi Macky Sall la ne bu mu nekk ñëw utiliser Pastef, ngeen nangu ko. Dem leen. Mais maa ngi leen di wax, ngeen di ma déglu nii. Pastef yëpp bu ñu àndoon xeex candidat Macky Sall, mënuñ ci dara. Tous leen ci mënul. Dañuy sonn rek. Du ko yokk, du ko wàññi. Nit nag da ngay xam sa soxla, lu dul yokk du wàññi bu ca ne. Fii laay waxee, pare naa ci. Beneen bi, Cheikh Bara Ndiaye, dama la bëgg a wax kàddu yi. Xam nga anglais dañuy wax naan "He's not my cup of tea." Mooy wax bi gën a rafet ci man. You are not my cup of tea. Waaye Cheikh Bara, nit ku bañ Sonko mënut laa bëgg. Yow, képp kuy fexeel Sonko ci jamono bii nii nii politiquement, yow la war a njëkk a liquider. Kon sa vie bu nekkee en danger, c'est tout à fait normal, parce que xam Sonko, xam bi mu xam sa làmmeñ moo tax mu yóbbu la Assemblée nationale, nga am immunité ba pare mën a wax fi wax nekkee benn. Kon bu la Mimi Touré di bugg a rey, di waat ne da lay tëj ci kaso, Bara Ndiaye nag c'est normal nag, yow foog ñu rey la. Li tax ñu bëgg laa rey mooy yow saa yoo waxee 500 personnes ba 5000 personnes bàyyi neen Jomaay. Saa yoo waxee ñoom Mimi am gàcce te yematoo ci ay rajo ki télé. Yow Assemblée nationale ngay waxee. Li ma la bëgg a xamal mooy ñetti mbir rek. Fi nga commencé, ku la waxoon ne di nga nekk député doo ko gëm. Nga dem ba nekk député. Li la ko may, yow Bara Ndiaye, fàttewoo ko, mooy jëmm jii di Ousmane Sonko. Loolu dama la ci respecté. Deuxième bi, Bara, sa gravité wax, yow war nga koo xam ci millions yañ la tegaloon pour nga bàyyi Sonko te da nga bañ. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Tey la sa wax gën a garaaw. Maanaam yaay benn chroniqueur avant nguur, après nguur, sa audience di yéeg, yow kenn képp a ko am ci mbooleem kuy waxal nguur gi nag. Yow kenn rek, yow Bara Ndiaye, yaa ci am balaa nguur gi di yéeg ak depuis nguur gi yéeg ba tey. Maanaam télé bu amul fayda sax, boo ca toogee wax vie yéeg, yaa ko am. Kon yow élément danger nga. Ñi wër Pastef yépp, ku ci waxam di compter comme yow amul, parce que da nga xam li ngay wax, xam ni nga koy waxee ba pare boole ci caay-caay ak taalibe. Maanaam booy wax dafa am saay-saay booy nekk ci biir. Xam nga ne moos taxaw Assemblée nationale. Maanaam li nga bëggoon a wax mooy Jomaay da nga fekk lépp pare, ñu jox la na la demal, nga dem ñu fal la. Bébé dala ne day fekk cadeau yëpp toog, nga tuddee président bébé dala ne. Daf koy naqari parce que bu Jomaay dafa tuuti, dafa xiiboon, enu na weñ, mu ngi kii, mais ba tey dafa wow. Maanaam tuddee ba nga ko tuddee bébé dala ne, loolu caay-caay ndongo daara la. Te bébé dala ne dafa métti Jomaay, neexu ko, neexu jabaram bi, xaw ma aaw bi la wala ñaareel, waaye am na kum ci naqari. Maanaam sa moo yu sew yooyu noonu ak 93 bi nga topp di répété, maanaam Bara da nga saay-saay. Sa caay-caay gii nag moo tax ñu lay xupp, mais yow kenn du la éliminer. Waaye barki Sëriñ Tuuba, ku la éliminer ci réew mi, sa deret moo gën a tàng bu Sonko de. Ndax dangaa deful kenn lenn, sa làmmeñ nga am di wax lu la saf, waxal, nit ñi dañ lay tontu rek. Yaa ak Cheikh Omar Diagne saaga wante wu leen fi ba mu saf. Benn waxkat buy wax nga rek, soo waxee nit ñi tontu la, après c'est tout, mu jeex. Mais duñ la éliminer. Dama bëgg nga dalal sa xel. Te tëj la kaso dafa cher. Nguur gi maanaam suñu juumee ba jàpp la yow ba tëj la kaso, Xaw ma sa ndomb yaa ngi baax ba tey wala baaxul, mais bu nguur gi juumee, bu nguur gi juumee ba tëj la kaso, dina leen coûter cher. Dañuy tëj député, mais dañuy tëj koo xam ne patriote yëpp mooy seen làmmeñ, kenn du noppi. Baara, yow tëj la dafa seet. Maanaam li gën a sedd ci Jomaay, Jomaay, bu dee yaa ngi may dégg, li gën a sedd ci yow, xam nga sànq wax naa leen mbiri Oumy Diallo ak Pape Gueye mii ne fii, bisimilah, barke borom Touba, candidat Macky Sall. Ma ne ko yow moom boo yemut fi nga war a yem, sa sikkiñ bii léegi tey sa xorom jeex, nit ñi bala fi dem sa yoon. Est-ce que seetlu ngeen ne yéen patriotes yi, lii ma leen di wax ne bu dul dëgg rek bu leen d'accord ak man, est-ce que seetlu ngeen ne nit ku ñàkk xorom, nit ku ñàkk fayda day ñëw wax ci Sonko, ngeen jox waxam ji valeur, jox ko ampleur ba nit ki tekki dara? Ne seetlu ngeen loolu? Ñu ci bari tey am kàddu ci réew mi, yéen a leen jox kàddu. Bu ngeen leen tontu wutoon rek du dem. Mais benn Cheikh Ahmed Cissé bi nga xam ne jaaykati garab la, mbiram doxut, mooy ñëw taxaw ne Sonko rek, ngeen taf ko fu ne, may ko bës, télé yi owaat ko, mu wax, ngeen wax, mu wax ba Cheikh Ahmed doon dara ci réew mi. Yéen a mel noonu, yéen a ngi nii ne xujje di ma xool. Lii ma leen di wax, xam ngeen ne dëgg la. Ay nit yoo xam ne leer na la leer Yàlla waruñu woon a toog plateau, dañuy toog def benn poste, ngeen attaqué leen di 72 heures ba kooku doon dara ci réew mi. Maanaam yéen yéenay ñoo xam ne Yàlla moo leen fal ba ku ngeen saaga sax mu falu. Maanaam yéen seen saaga sax day fal nit. Waaye léegi du ma denc sumay saaga nag ba xam gis ku ko mérito ma saaga ndeyam. Maanaam yéen Yàlla daf leen may dara ci dëkk bi parce que noonu li may wax ni xoola nekkul xol bu sedd laa koy waxee de, mais dëgg la, mënuma ci dara, dëgg bi mooy génnee boppam. Maanaam Yàllaa leen fal ba ku ngeen bëgg a fal fal ko, ba ku ngeen saaga sax mu am wërsëg. Lii la Yàlla def ci yéen. Foog nga ne moos tey réew mi bu ñuy déglu diw ak diw ak diw ak diw. Est-ce que xam ngeen ne Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, yéen a ko dooleel? Bu jàkkaarloo amee ngeen dem TFM, nombre bi yéeg, ngeen di saaga rek, algorithme bi di tasaare rek ba jàkkaarloo doon premier plateau télé ci réew mi à cause de yéen la. Ba tey noppik Badara Gadiaga tey milliard la, fu mu nekk kenn xamul lan la nar, ndax dafay waajal 2 ans 26 mai bi nga xam ne ci leen fal woon mu ñëw wax, ndax dafa war a noppi ba kañ, ndax dañ ko ragalloo mu tiit, ndax dem na ba noppeem cher, parce que léegi bu Badara Gadiaga noonu, oh, réew mi yëpp ñëw daje, réew mi yëppay dajee ñëw di seetaan. Kan moo def Badara Gadiaga ni mu mel? Dafa ëpp xam-xam ci réew mi, dafa gën a éloquent, dafa dàq wax nit ñi, daf fi xam lu kenn xamul. Mais daf leen di bàyyi ngeen ñëw ratatatatatatatat, wax a wax a wax a wax wax ba pare mu ñëw sefet seen wax, wax ci lu ne dëj taxaw, ñëpp ànd ak moom. Mu demoon ba benn moment nit ñi buñ daan dem jàkkaarloo, au lieu que ñu dem pour teew, dañuy dem pour dàggasanteeg Badara Gadiaga. Moo indi altercation diggante Amadou Ba bu Pastef ak Badara Gadiaga. Lu mënoon ñàkk la. Lu mënoon ñàkk la. Génn na prison, toog na, noppi na. Lan lay waaj? Kañ lay génn? Kañ la war a wax? Loolu ñëpp a ko nekk di laajte. Donc yéen waa Pastef yi, yéen waa Pastef yi, xam leen doole bu leen Yàlla may, xam leen doole bi leen Yàlla may, ngeen jëfandikoo ko ci lan? Fal jëmm ji.
Ci waxtu bu fal ko waree jot nag. Seen énergie conservé leen ko ci Assemblée nationale, loi bi jàll pour ñu bàyyi ko moom mu bokk, ndax Conseil constitutionnel bañ na ko. Loolu mooy xeex bi. Maanaam xeexu Pastef nekkut di saaga wante ay individuel. Bu leen ci ne maanaam yéen bi saaga jotee yéen a dàq saaga Sénégal. Saaga ngeen ba saaga niwee ca àllaaxira. Merci, ñëpp xam ne mën ngeen saaga, mais léegi xeex bi du saaga. Xeex bi ñett rek la pour yéen. Benn, Conseil constitutionnel bañal leen kii. Conseil constitutionnel ku leen fal du Jomaay, ku ñuy déglu du Jomaay, fu ñuy defaree loi du Assemblée nationale. Sonko fu ëpp neen defar loi buy tax mu bokk, muy benn objectif. Ñaareel ba, ngeen dajale seen xaalis ak seen carte, xaar 2029 soriwul. Bu yeboo Jomaay ànd ak réew mi yépp, yéen bu ngeen ànd ak Sonko yéen a ëpp doole, yéen a mën, ngeen fal ko mu jeex. Protéger ko nag. Bu nit ñi di xëy 10 at di génnee ay var ak lu bon ci moom, yéen ngeen xëy 20 at di wax lu baax ci moom. Fii jamono influence la ñu nekk rek, ku ne day influencer nit ñi nag, kii day xëy wax nii, kii wax nii, kii wax nii, mais nekkatul topp ci ñii. Mimi Touré munta gañe Kaolack, Abdourahmane Diouf amutoon parrainage. Base politique ci Sénégal gii ñu ne ñenn ñenn ko fi am ak Pastef. Te dama bëgg ngeen bàyyi xel Ousmane Sonko, bi mu xamee ne den koy wor ba tey mu ngi dëgëral Pastef ci base yi, te nit ñi xamuñ ne mu ngi liggéey. Gis nga nag waxkat yii ngeen di gis nii mu mel ni ñu bokk Pastef, am na ci ñoo xam ne ku ñu jox xaalis rek nga soppi ji ko saaga Sonko. Yéen a ngi koy gis. Yéen xam ngeen ne am na ñu doon taxaw di défendre Pastef guddeeg ngoon, subaak bëccëg, tey ñoom wan neen Sonko ginnaaw. Lan moo tax ñu wan ko ginnaaw? Kenn ci ñoom du la ne damaa gisoon Sonko baax, léegi dafa bon. Mbon gu ñu wax ci moom jamono boobu den doon wax na ñoo defandoor lii, ñoo wax lii, ñoo nangam. Kon yow yaa gën a bon Sonko nga ba ko ngir bon. Loolu it doesn't make sense. Sonko ngi liggéey lu doy waar ci base politique bi, di dëgëral politique bi, parce que dafa xam ne du benn Cheikh Ahmed Cissé buy def live, du benn diw, du benn diw. Mbir mi dëgg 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 mi ngi ci ñi war a woote nga am seen wóolute bañ nangu laa jox seeni carte. Mbir mi foofu la nekk. Kon yéen xam leen wareef bi, ngeen xeex seen wareef ci ni ngeen ko war a xeexee, dem ci l'essentiel, bàyyi lépp lu amul fayda. Su ngeen ko bàyyee da ngeen ciy génn dem. Te xam ngeen ne popularité Ousmane Sonko dafa yokk popularité Sénégal. Adduna bi dajooloo neen président Diomaye Faye mu ngi toog nii, mu ngi fi. Ñu ne 20 personnes yu gën a populaire ci àddina bi, ci Afrique, Ousmane Sonko ci la bokk. Jëmm ju mel noonu nag doo ko am comme candidature. Sénégal xat ngeen am fi doole, jël seen objectif yëpp topp ko ci ñu ñàkk fayda di saagaaka xas, génn leen ci loolu. Amalu leen benn njëriñ. Gis naa fi benn waaju ñàkk xel, moom amul benn xel moom. Mu ñëw na ma ñun xam neen la Cheikh Yérim Seck lay waxloo. Man dama bëgg intérêt, dama soxla xaalis. Cheikh Yérim Seck dafa am xaalis. Maanaam man suma dara suma toog nii pour Cheikh Yérim yónni ma waxloo ma, ndax am na xaalis boobu. Man ci xaalis rek lay dox ak li ma yëg. Su ma ko yëgul rek danga may jox xaalis. Ñaata million suma situation fi Amérique gi ma nekk, ñaata million la Cheikh Yérim war a jox pour man ma jàkkaarloo nguur di xeex ak moom, nga xam ne mën neen ma cee delloo. Kañ la ma Cheikh Yérim jaral loolu? Du ngeen am xel tuuti. Te ñi koy gëm nag, xoolal ñi koy bind den koy gëm, maanaam den koy xalaat bam ñor. Man Cheikh Ahmed Cissé, suma niveau intellectualisme, su ma xam àddina, xam géopolitique àddina fu muy doxee, ma dem topp ji Cheikh Yérim Seck mu ñëw waxloo ma man ci internet bi, man Cheikh Ahmed, man Xam nga loolu mooy saaga ma saaga bi gën a métti. Xamoo suma daraja kon, xamoo suma niveau, xamoo ma. Xamu leen ma. Man fii ma toog nii attaqué gouvernement waruma. Cheikh Yérim day attaqué gouvernement, bokkuñ. Moom passeport français la am di dem. Man maa ngi ci loxo Yàlla, yéen nit ngeen. Léegi man nangu Cheikh Yérim boobu ñëw, waa ñaata la ma war a fay moom? Suma yére yi dafa cher, damay yónnee ba Suisse jandi ñu DHL Sénégal, Essentiel Couture ñëw ma joxe waa DHL mu ñëw ma sañca mbaxana bi bu ngeen ci gis $200 lay jar. Su may ordinateur lamp yi wër ma, ma ñëw toog di waxal Cheikh Yérim Seck seen diggante ak Yàlla. Gis naa commentaire bi ñaari yoon. Man dama am ay principe. Lu ci njëkk mooy duma wor. Tey dama placé bu baax a baax a baax ni pëccoo am nii, ma dem far ci Jomaay. Jomaay amul ku ko waxal. Te yéen xam ngeen bu baax, yéen patriotes yi fi nekk ak sénégalais, xam ngeen bu baax ne man ñeme naa leen. Yéen xam ngeen ko. Yéen xam ngeen bu baax ne ñeme naa leen, ragaluma leen. Pour gisee Jomaay di mos toog fii di wax ay bal safuma. Da ngeen di wax bu sonn ma tëj ordinateur dem tëddi nelaw, nekk suma pilee dem doxi, yëguma leen sax. Mais duma ko def parce que ànd bii dafa neexoon. Te lu mu bon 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 maa ngi màgg. Dama am ay taalibe nante yoo xam ne patriote leen. Li ma war man mooy jubale Sonko ak Jomaay en tant que boroom xam-xam, nitu diine, kilifa, mais du ñëw fi di jaxase. Mais man su ma fekkoon ne su ma niti intérêt ba tey maa ngi ci, noo ci Jomaay laay dem. Jomaay soxla na ko mel ni man. Su boobaa nguur gi rek laa soxla, kayit bu ma bëgg ñu dimbale ma ci, ma toog suma Amérique neex. May wax Sonko ay bal nag, ragaluma leen, faalewu ma leen. Mais noo jomb naa loolu, duma ko def ci àddina. Lu Jomaay am na téye, wërsëg bu mu am na jox ñi ko topp. Dama ne àndam ak Sonko arrangé wul ñu bon ñu mel ni man, te buñ àndee mooy seen arrangement. Bu tàqali ko Sonko ñu rendi ko, fii laa taxaw man. Neen jéem a juboo nekk benn te ànd, man fii laa taxaw. Lii mooy suma wax man, suma wax yëpp fii la jëm. Si ku ma dégloo, waxuma ku romb benn dagg-dagg de. Soo ma dégloo fi ma commencé ba fi may daanalee, da ngay xam ne objectif bi mooy wax Jomaay na ko ñii di la tàqaleeg sa baay bii di Sonko, bëgguñ la, baaxuñu ci yow, fañ jëm ak yow ñax du fa sax. Te jëmm jii moo tax nga falu. Li njëkk a jaadu wadi, li njëkk a jaarul yoon mooy président Diomaye Faye nga ne xaraf nga dugg nga lël fa leen la jàngalee valeur. Sa valeuru séeréer yooyu waroon nañoo bañ taxaw ci jotaay bu Sonko nekkoon, Mimi toog fa, Abdourahmane Diouf toog fa. Waroon na laa rusloo yow Jomaay nga taxaw di tagg ñi nga àndal te bàyyi Sonko, ndax lu jiig njaag nag moom mooy njaag. Moo la def ni nga mel, moo tax nit ñi xam la, moo la joxoñ sénégalais yi, moo la ba max ba ci toogu buur na la toogal. Valeur yooyu bu nekkoon ci yow, xam nga lu la waram? Toog ba 2029 nga tekk sa ndombo tànk ndànk, jël lu bon ci gouvernement bi yëpp yenu ne yow la, raxas Sonko ba mu set jox ko réew mi, ngeen ànd liggéey. Waaye toog ne yaa moom valeur yi, di gërëm Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ak coalition Diomaye, bàyyi Pastef ak Ousmane Sonko, ana valeur boobu? Man de am naa njott bu rafet na sa yaay ak sa baay ak sa jabar rus neen keroog. Su ma xalaat rek la, da mën naa juum nag, mais dama jàpp ne sa baay bu la xoolee ci télé bi, gis doomam bi mu xamoon jur ko njaga ñaaw, muy gërëm Mimi Touré, di gërëm àddina, bàyyi Sonko, sa papa rus na. Loolu laa gëm. Dama gëm ne rus na torop, rus na ba ci kanamu Yàlla. Gëm naa ne sa papa rus na. Loolu warul Jomaay. Delluwaatal ginnaaw te ànd ak Sonko. Gis nga ñu mel ni man bu ñu déglu, ñun ay opportuniste leen, nguur gu ñëw ñu langaamu ci, suñ gat nekku ci. Suñ ngor mooy situation actuelle, lii rek mooy suñ ngor. Xarit leen ci suñuy intérêt, ñun xarit leen ci suñuy intérêt. Ay xarit lañu ci suñu intérêt.
Mais wallahi Jomaay, wallahi Jomaay, boo xoolee ba ci biir di nga xam ne bépp lecteur politique bu musa am contre Sonko rek dafay mujj doon favoru Sonko. Te lii ñu lay dunduloo nii Jomaay, liñ lay waxloo nii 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 actuellement, wallahi yaa ngi defaral Sonko te yëgoo ko. Sonko wax moo doon dooleem, mais dem na ba noppi doon dooleem. Fi mu nekk nit ñi ñooy làmmeñu Sonko, ñooy xolam, ñooy loxoom, ñooy léppam. Nit ñi ñoo koy xeexal. Maanaam nit ñi léegi, billaahi wallahi tallaahi, gis nga naafile yi ñuy def ci jumaa yi ni bu fekkoon nit ñi mën nañoo am personal conversation ak Yàlla, toog nii Yàlla toog, dañ ko naan indi ñu 2029 ñu fal Sonko mu jeex. Tu as rien compris. Abdourahmane Diouf mu ngi doon tontu naan cabine téléphone, Sénégal yëpp cabine téléphone la. Di nga joxe xaalis, ñu lekkal la ko. Élection jot doo gis kenn. Sonko, Jomaay, Sénégal gëj nañoo fal buur de, nguur de. Ci Abdou Diouf leen gëj a fal. Xam nga lu ñuy def? Dañuy sotle. Sénégalais yaa jële Abdoulaye Wade ginnaaw bi mu defee retrait politique na ko kaa ñu fal la en 2000. Xam naa 93 nga xaraf boobu bi juróom-ñaari at ginnaaw bi nga xarafee rek la. Xam naa doo fekkee lu bari. 2012 nit ñi dañoo ànd ak Macky Sall xeexle ko ci Abdoulaye Wade jox ko nguur gi. Waaye Jomaay, Jomaay, da nga fàtte ne nit ñi Sonko leen merle ba jox la nguur gi, wala da nga fàtte loolu? Maanaam kenn falu la, yow kenn falu la, maanaam kenn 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 daf la falut.